La jeunesse et l'alcool.
Waaw, oustaz bi mu wax naam am na solo, nañ ci bàyyi xel bu baax, di ñaan Yàlla rek ñun ñëpp rek, jullit yëpp rek daal di dugg àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Defal ko. Donc voilà, ci biir loolu Ousmane sax, Pape Seydina Oustaz Ousmane, ci fi mu daanalee fa laa yëkkatee, ndax sàngara gi lëmbee na réew mi, drogue bi lëmbee na réew mi, lépp rek ci biir jeunesse bi. Jokkoo naa ci ak ñuy wax benn sociologue la, Jibi Jaxate, naa ne ñu bëri xam nañ ko. Jibi Jaxate yëkkati ay kàddu ci li nga xamante ne rek nasaraan si mi ngi koy jéem di ci dox ngir sunu ndaw yi di tàqalikook seen sago. Yacine, dañuy ànd ak Jibi Jaxate Maba yaak Abbas, ñu ànd ak Jibi Jaxate.
Cosaan boo xam ne tënk na la, am na ay mag yoo xam ne liggéey nañ fi liggéey bu am solo boo xam ne war nañu fexe ba ndaw yi xam loolu, ñun nàmpatal lañ ci. Heureusement, ministère de l'Éducation nationale ñi ngi initier benn activité bu ñu tudd nité, mais loolu nañu defar ay nit, nañu defar ay suñu à travers suñu système éducatif. Mais bu fekkee ne yow sa système éducatif tubaab bi rek la la xamal, ay Napoléon Bonaparte, mais xoolal suñu histoire, ay Napoléon Bonaparte, ay Hitler, ay maanaam tubaab bi, bu boobaa yow da nga naan naa dem ci tubaab yi, xëy la fa, parce que loolu rek lañ ma jàngal. Mais bis bu ñu la jàngalee, nga gën a xam Kocc Barma, nga gën a xam Ndaamal Gosaas, nga gën a xam Njëmbat Mbooc, nga gën a xam Aline Sitoé Diatta, nga gën a xam Yacine Boubou, ah non, bu boobaa nag dootoo amati complexe. Bob Marley dafa woy ni njaam gi gën a doy waar mooy njaam gi nekk sa bopp, nga jàpp ni kee moo la gën. Emancipate yourselves from mental slavery, nobody but ourselves can free our mind. Boo gëmee ni kee moo la gën, yow li nga am dara baaxu ci, mais boo moytuwul yow di nga bàyyi sa basang. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na Yàlla yokk leeram, nee na tumranke ma ngay tàmbale ca ba nga xeebee sa bopp.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax rek moom Jibi Jaxate ci kàddu yooyu nga xamante ne yëkkandikoon na ko, jagleel ko ñi nga xamante ne ñoo di ndaw réew mi. Ndax it nag, pardon, ci ab waxtaan bu yaatu la ñu amoon foofu la ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ndaw yi gis nga ne ñoo fa teewoon. Nee na nag dañoo defaraat li nga xamante ne moo di nit, parce que tamit bari na ay jafe-jafe yu nga xamante ne xale yi ñu ngi koy jànkontool, te lu ci ëpp rek ñàkk déggal seen waajur ci la, ñàkk yar bi ci la, ak it jëfandoo li nga xamante ne moo di leen di tàqalikook seen sago. Donc loo xamante ne tey jii drogue la lëmbee réew mi, ñu koy wax sineebar. Keroog rek maa ngi koy wax Yacine, bari na ay anam ci drogue yi nga xamante ne ñu ngi dugg ci réew mi, te xale yi di ko jëfandikoo, seen i waajur sax xamuñu ni ñoom ñu ngi jëfandikoo lu nu mel. Stylo bi bokk ci li nga xamante ne mooy les cigarettes électroniques, moom lañ koy wax. Sa doom mën na ko yor nekk sa wet di ko jëfandikoo te doo ko xam. Rawatina waajur yi nga xamante ne jànguñu, xamuñu, saytuwuñu. Ba tax na nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te fi mu nekk nii sa réewu nasaraan yi, rawatina tubaab yi nga xamante ne ñu ngi leen fi jëlee au fur et à mesure ci Afrique, pardon, seen armée yi ñu ngi leen fiy jëlee. Fu ci mel ni Côte d'Ivoire, ñoom ñu ngi ci yoon wi, ñoom Burkina, Mali, ñoom it génne nañ leen, mu nekk loo leen metti lool. Léegi nag naka la ñuy def pour gën ñoo yàqal suñu jeunesse? Ñun ñu ngi ci tànk yooyu, ñu ngi fiy fexe ñu mën a defee rek pour dugal fi li nga xamante ne mooy drogue yi, dugal fi li nga xamante ne mooy sinébar yi. Léegi dañ koy jaarale sax ci GP yi. GP yi lañ koy jaarale, ñu bàyyi ci xel bu baax ñi nga xamante ne ñooy def GP, ñoom itam balaa ñu leen di jox dara ñu ko yóbbu, nañ ko vérifier, xam lii lan la, parce que kuñ ci jàpp yow yaay dem tëdd kaso. Duñ ne diw moo la ko jox. Yow la ñu jàpp nga yor li nga xamante ne moom la ñuy tere, mooy lu ñu. Donc baax na tey jii ñu ngi koy jaarale ci GP yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, Yacine, ndax drogue nekk na loo xamante ne dina la taqale sa sago, te loolu la taqale sa sago yóbbu la ci li nga xamante ne boo ko defee tey jii mën na laa yóbbu kaso. Ndax rey yu bëri fii mu nekk nii dañ naan looloo ko war a. Bërki démb rek xale bi gaañu, xaw ma naka faal saa faal, bërki démb ci nas ci kii bi, ci bi ñu joué li nawetaan yi. Xale boobu ndeysaan, mais Kër Massar. Vraiment mu nekk lu méttee méttee métti loo xamante ne tey jii rek war nañ cee bay suñu waar bu baax a baax a baax, gën a yeewaat waajur yi ci li nga xamante ne xale yi ñu ngi koy jëfandikoo du ko yor te xamuñu ko, rawatina ci biir l'école yi. Waajur bu nekk am nga sañ-sañ sa doom teg saagam nekk di sangu, nga ñëw ubbi ko, nga ubbi xool lan moo nekk ci saag bi, muy góor di jigéen. Dañ koy bañ nag, ku ci yor sa portable doo bëgg ko laal, ku ci yor sa saag yi doo bëgg ko laal, mais nga bàyyi ba ñuy sangu nga dem xool lan moo nekk sa saagu doom. Bu jàngee nga ñëw xool armoire am lan moo fa nekk, parce que loolu itam ci waru waay jur la, ndax bu ëllëgee dañ lay laaj noo yore woon sa doom. Kon nag baax na tey jii ñu bàyyi xel bu baax itam ci li nga xamante ne xale yi ñu ngi koy def te nekkul loo xamante ne yoon la, di leen tàqali ak seen sago. Yenn saa da ngay gis waajur boo xam ne day doomam day jëfandikoo lii, rawatina mu dem ba tàqali ko sagam, ñu naan diwa ko liggéey, sama wujj ko liggéey wala loolu
Fekk na jaaykatu sàngara baa nga buntu école ba taxaw.
Xam nga léegi sàngara c'est accessible à tous. Mooy maanaam léegi mu sachet yu ndaw lañ leen di jaay 100 francs, ñaata lañ ko doon woowee? Jakarta la xaw ma.
Jakarta. Jakarta.
300 xaw ma, 100 francs xaw ma 300. Ba tey mi ngi am. Temps yi passé rek dégg naa ñu koy wax ci info yi.
Te Maman Aïcha dafa soulever lu am solo loo xam ne peut-être que ñu si bëri ñoo ngi ciy bàkkaar, comme on dit. Parce que tey jii li nga nekk ci ab famille, kër gu mag, nga gis kenn koo xam ne dafay jëfandikoo leneen loo xam ne dafay tàqale ko sagoom, mu dem ba nag toll benn niveau bii nii, ñu commencé di ko jiiñ, surtout nag foogee dafa nekk kër goo xam ne soxna yi dañu faa bëri, nga am ñaar wala ñetti jabar, ah moom de wujju yaay ji moo ko liggéey. Fekk ne yow tu sais pertinemment que sama doom ji nii, à la limite da doon utiliser drogue, drogue boobu moo tax mu xam nga mu tàqale ko sagoom. Léegi na nga commencé see bàkkaar, dañ koo liggéey, dañ koo def li te or demeewul noonu. Parce que tamit waajur yi nañ jëlaat seen responsabilité. Jël sa responsabilité weesuwul sa doom nga teg ko ci yoon. Boo gisee naka sudul noonu ci moom, nga mën a xool sa ku la ko yaral mu yaral la ko, waa illaa nga yóbbu ko foo xam ne foofu la yoon di defee liggéeyam, yoon def liggéeyam si moom. Mais ñu si bëri tey jëlee ñoo ngi bàkkaar te or xam nañu seen ay doom ñoom ñoo dofloo seen bopp, kenn dofloowu leen. Ñu ci bëri loolu la topp nañ naan sama doom diw ko liggéey, te fekk diw liggéeyu ko. Sa doom moo doon jëfandikoo loo xam ne tegul ci yoon. Léegi nga jiñ ko sa wujj wala nga jiñ ko sa yu kenn xamul.
Lu tax?
Voir aussi l'entourage. Parents yi léegi dematuñu ci école xale yi pour xool évolution wu xale bi également, ñan lay fréquenter ci biir école bi ak nan lay yendu. Parce que des fois xale mën na la tàggu sax ni maa ngi jàngi, fekk na araam am na beneen xaritam bu ko dévier ne ko acca nañ dem, am na benn tournoi bu am fii wala am nañ sama benn kër xarit bu am fii kër, nañ dem foofu, kenn new fa, mën nañ def lu ñu neex. De ce fait que sama yaay ki may woo, sama yaay, s'il te plaît Tabara, je suis en direct, bu ma woo, à tout à l'heure. Donc commencer par moom, demal nga xool xale yi ndax jàng na. Voilà, xam nga, mais c'est vrai, parce que da ngay gis genre situation yu demee noonu, moo tax parfois xale yi di tourner am beneen déviance boo xamante ni lii peut-être du leen aar. C'est loolu yëpp ñàkk encadrement moo koy créer. Bu ñu demee ba peut-être xale yi di consommer de l'alcool au sein de l'école, c'est-à-dire non seulement administration école bi am nañ ci part waa, parce que ñoom ñi seen bopp war nañ tànn ña ñoo war a mën a toog aux alentours de l'école di jaay lekk, mais aussi parents yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi seen doom te duñ leen defal goûter. Peut-être des fois doo yor, doo leen mën a jox, mais 10 dërëm boobu noonu, 10 dërëm jënd na mburu. Bu fekkee loolu la mën a jënd, nga defal ko ci saagam, jox ko mu yóbbu, bu ko jox xaalis.
Exactement, voilà.
Il faut qu'on arrête de donner de l'argent aux enfants.
Tout à fait.
Day tax ñu teel a xam, dañuy teel a maîtriser, te loolu c'est pas bien.
Xaalis sax warul teel a xam xaalis, parce que xaalis, yor xaalis dina ko dugal ci naka sadul noonu. Gis nga li ngay wax nii, moom la ñu wax sax souvent l'école buissonnière, comme xale bi dina tàggoo ne maa ngi jàngi, nekkul ca école bi, mu nga ca leneen. Ñu ne ko xale bi day def école buissonnière, nem ànd ak ay xaritam. Da ngay xool yu ci bëri xale yi bu ñuy jàng tux ci l'école yi lañ koy jàngee. Ñëwoon ñu ànd fële, am nañ par exemple intercal, nañ dem. Bu ñu demee toog, nga gis jënd cigarette, kii xëcc, kii xëcc. Mais jigéen ñi dañ ko doon def ba tàyyi. Yow nag bu fekkee ne yar nañ la, ragal nga say wajur, def loo xamante ne naka sa dul noonu, doo ci dugg. Mais fii mu nekk nii, au fur et à mesure ñu jox xale yi xaalis, dem leen, mënuma ko defal ndékki, jox ko 300 wala 500, ne ko boo demee nga ndékki ci. Mais xale bi mën na dem ba dugg ci nga xamante ne naka su dul noonu. C'est vrai que entourage école bi am nañ fa responsabilité, parce que war nañ saytu lu ñuy jaay ci boru l'école bi. Waaye tamit waajur yi, comme tu dis rek, nañu fagaru bu baax, bàyyi xel ci njaboot gi, parce que xale bu teelee xam xaalis, lu ne mën na cee dugg.
Wallaahi.
Parce que ñu xale ñun avant kenn ñu jox xaalis, comme li ngay wax nii, dañ leen daan defal goûter, nga ndékki ba pare ñu defal la pain chocolat wala pain beurre, defal la ko ci sa saak. Kenn du la jox xaalis. Xaalis bu ñu la ko joxaan sax, da nga ne yii da nga koy ragal, doo ko laal, parce que boo ko yoree dañ lay dóor. Bu sa yaay wala sa papa xam ne dana foon nga ko jëlee. Mais fii da ngay gis xale bu jigéen yor koppar yu takku. Mais yow da nga naan kii fan la ko jëlee?
Fan lañ ko jëlee? Dañuy dem ba da nga leen koy tàmmal, dañuy obligé di ubbi sa sac, Pape Ousmane, di la jël, di la sàcc.
Wa c'est extraordinaire.
Wala bu ñu demee ba maîtriser sa téléphone, ubbi xool sa transfert d'argent, transfert ba pare supprimer.
Ah, très bien.
Kon nag jàpp jinne, ku jàpp, ku jinne jàpp, ku rab jàpp, boo amee doom rab jàpp ko, rab jàpp sa doom, mën nañ kaa faj, waaye ku jàpp rab kenn mënu kaa faj. Waaw.
Dëgg la.
Ku rab jàpp, borom rab yi mën nañ kaa dindi ci yow, waaye ku jàpp rab kenn mënu kaa dindi. Xale yi dañoo daw nag ba jàpp rab. Éducation bi léegi moo yàqu. Xale deesu ko yónnee cigarette. Parents yi, rawatina parents yu jigéen ñi, dañuy yónnee seen doomi cigarette, ndax duñ dem ci bitig ba di ko jënd. Xale kenn du ko yónni sàngara. Xale kenn du ko, waaye mag mu toog ci digg kër gi di carte nag, naan xale yi bu ñu naar bi mënta nekk. Ñaata paa ñoo topp PMI bi di rayante, jàpp naa ko tuuti, ma jàpp ko. Trois bee raw.
Xaw ma bu nekkutoon cinq bi ma jàpp, xaw ma jackpot bi, xaw ma gros lot ak bu wala jàpp ordre. Ordre ak désordre ba kañ? Ba sa kër désordre de lépp mujj yàqu ba kañ? Ah, mais seetu bee toj. Xale bi daa jékki-jékki di jooy, ñu ne ko loo jooy, mu ne seetu bee toj. Ki ma doon roy moo saaraan. Ki ma waroon a teg ci yoon moo saaraan. Xale yi ñu doon roy lii dañoo saaraan. Ñu bëri mag ñi doon yar lii ñëpp, macha Allah, dañoo télévision yi, kii mbedd mi lépp ay yar la woon. Am na bu am solo bu génn temps nag ci TikTok bi, xaw ma mawti la, xaw ma kii yar xale yi.
Waaw, mawti la.
Yii ak ma Dimbale na ma ci Cheikh Tidiane.
Baax na ci, baax na ci xale yi.
Te kat moom ma gënoon a yëpp yëpp, waaye bu ne ko waajaa ngi ñëw. Mu ne papa noppi naa. Ah.
Baax na.
Waaw, am nañu ko ragalul, waaw. Am nañu ko ragalul, mais nag lu am solo la genre yooyu noonu. Nañ yar xale yi.
Am na solo, mais c'est assez traumatisant pour un enfant qui a 2 3 ans.
Xale yi dañoo am fit de.
Xam nga lu tax xale day tiit.
Waaw.
Te loolu noonu, image yooyu mën na ko garder ci boppam ba di nga bëgg mu tëdd nelaw, jékki-jékki saa rek tëb yuuxu. Encore une fois, on revient sur l'histoire que sama doom dafa am lu ko dugg fan yii, dafa am mel dafa am lu ko fekk na yooyu nga koy wan mawti moom moo koy tiital ba il faut éviter. Non, franchement, moi je suis pas d'accord. Non, franchement, je ne suis pas d'accord. Il y a d'autres manières. Xale da nga koy yar, c'est-à-dire doom da nga koy yar. Mënoo bàyyi xale muy tëli tëli, ngeen baal ma, comme xar ci biir kër ba doo ko wax dara, après mawti moom moo lay gérer. Luy loolu.
Mënu ko
gérer. Man dama koy reprocher certains parents. Parce que j'ai vu que ni école bi ubbee, nga jaayante fexe ba lijjanti sa doom fourniture, fexe ba lijjanti ko mu solo solo bu rafet. Mais ku jaayante ba def loolu ngir Yàlla ak yonent bi, chaque fin du mois sax déplacé wu dem sa école. Nga au moins nga mën a xam réellement sa doom lan la nekkee école.
Duñu dem.
Nga mën a am contact ak maîtresse am ak maître am, parce que auparavant loolu moo defoon différence bi. Man je me rappelle très bien, man dama koy wax sama rakk yi, man ba bu may def terminal, sama yaay xam nañu may jàngal.
Dëgg de.
Da koy jaral.
Xam nañu may jàngal parce que da doon déplacé wu ñëw pour voir ci man yan condition la nekk wala léegi lii. De telle sorte que man am na loo xam ne mënu ma ko def ci école bi. Parce que à la limite ñëpp a may xam, même ku def loolu nag école ubbi nga rayante sa doom ba jaayante ko loolu, parce que actuellement nii bu la ci kenn nax koo ci wax mën a dépense lay daw. Waaye nag ku sa doom màgg, dépense boobu dina la wàcc.
C'est pas
Ku encadré wul sa doom, wallaahi di nga xëy di wër dépense wala nga xëy di dugg ci leneen loo xam ne sax moo dépense moo ko gën a oyof. Doom dañ koy encadré.
C'est beaucoup de sacrifices et d'investissement.
Mais à la limite nag parents yi bëri boo waxee ñu damay daw dépense, damay def lii, mais dépense bi ngay daw ngir sa doom la.
Il faut que les gens comprennent ça.
Sa doom boobu boo ko tegee ci yoon, wallahi mun naa wax ne d'ici 15 ans, 20 ans, bëri dina la teggee.
Wallaay dëgg mën na Dina la teggee wallaay.
C'est des choses yoo xam ne parents yi war nañ ci delloo bu baax a baax éducation bi nag.
Macha Allah.
À la limite foofu la fayiree par rapport ak ñun suñu waajur Aïcha ak ñeneen ak ñeneen muy sa waajur léegi, parce que dañ doon veiller si seen ay njaboot ba de telle sorte que da nga naan sax est-ce que kii sax amul leneen loo xam dañ ko yónni ci man.
On a eu la chance.
Non, mais c'est vrai.
Loolu mooy éducation. Sa doom waroo ko may fu mu noppale ko.
Waaw kay, xale amul noflaay.
Xale amul noflaay.
Parce que bu noppalikoo léegi, boo ëllëgee dina indi coono. Donc Pape, defe naa ne foofu lekk laay ndar keppee tey li nga xamante ni moom laa indi woon, jàppale ci oustaz, mu nekkoon lu am solo di fàttali way jur yi rek ne ñoom ñoo war a yar seen njaboot. Ñoo war a saytu xale yi, ñoo war leen toppatoo. Te comme li Pape wax rek dafa am solo. Man dama daan dem sama école doom bi ba bokk association des parents d'élèves. Parents yi nañ ci bokk. Bu ko defee loolu dina tax sax ñu gën a góorgóorlu ci seen njaboot, di saytu xale yi, di dem ci l'école yi, parce que lu bëree bëri bëri xale yi ñu ngi koy def ci l'école yi lañ koy jàngee. Kon nag ñu góorgóorlu ci bu baax, di ñaaxaat encore une fois waajur yu jigéen yi, ah ñu góor.